Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Merci beaucoup. Am del. Gars yi, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Di ngeen ma may ma njëkk a waxtaan ak yéen loo xam ne du gudd. Su ma paree, dinaa waxtaan tuuti ci kàllaama nasaraan ak communauté internationale ak presse étrangère bi fi nekk it, ndax bëri nañ fi. Su ngeen ma mayee tuuti rek calme, parce que message bi dafa am solo, message bi dafa am solo. Kon maa ngi leen di ñaan tuuti dal rek, wax ji du gudd. Xam ngeen li tax wax ji du gudd? Sama frère Barthélémy Dias daanaka tënk na wax ji. Nekkatuñu ci jamono ay discours yu gudd, jaru ko. Lenn rek laa leen di laaj. Li ma leen di laaj mooy ndax pare ngeen pour xeex? Li ma laaj, dama ko jaarale ci ñi fi teew rek, waaye maa ngi koy jàllale ci l'ensemble du peuple sénégalais, rawatina yéen la jeunesse. Tey ñi fi nekk ñi fi nekk nii, tubarfakala, macha Allah, ñëpp xam nañ ni ndaje bu mel nii bët musu koo gis Ndakaaru. Waaye dama ne ñi fi nekk nu ñu bëri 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 bëri, benn échantillon bu ndaw lañu ci les millions de Sénégalais. May laaj nag, laaj leen ko, laaj ko Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax pare ngeen pour xeex? Xam nga, su ngeen gisee ma laaj laaj bi, dama bëgg ngeen xam ni bii paa xeex bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu. Moo tax bu dee parewu leen, da ngeen ñu naan parewuñu, ñu teel a teg mbir yi, bàyyi Macky Sall mu def li muy def. Waaye bu dee pare ngeen, man ak yéen a ci yem, suñu bakkan nañ ko tayle. Gis ngeen fii amatul luñ fiy dissertation ci Macky Sall. Macky Sall respecté wul Sénégalais, faalewul Sénégalais.
Macky Sall du gor, Macky Sall du naxante moo ko fi jëlee. Amul kenn Sénégal, du kilifa diine, du mouvement citoyen, du parti politique, du mag, du ndaw, amul kenn ku Macky Sall respecté, faalewul kenn. Bëgg-bëgg moom ak soxnaam ak i doomam ak ñi ànd ak moom, loolu rek la xam. Jàpp na ni keneen ku dul kooku, ku mu mun a tër la, rendi la, fees la, jaay yàpp ba wala mu séddoo ko moom ak njabootam, toog jàpp njàmburam. Moo tax ku mel noonu, yàgg naa leen ko wax, rapport de force la Macky Sall xam. Bu ñu xeexul ak Macky Sall, ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw. Moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi, na ngeen xam ni bii paa buñ ko dooree amul taamoor, amul dellu gannaaw. Te xeex bi nag ay niveau la, ay degré la. Premier degré bi, xam nga men booy mooy ban? Mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi, parce que tappale yi muy def yépp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la. Nee na un mois la koy def, waaye boo calculer ba ci biir matul sax 24 jours, ndax boo génnee dimanche yi, génne fête yi, matul sax 24 jours. Moo tax bu leen toog ba dernier moment ngeen di jóg. Bu ñu nee ubbi nañ ko suba, dama bëgg fépp fu ñuy bindoo mu ñuul kukk ak ay nit, ndaw ñi fees fa dell dem bindu ji. Mooy premier degré xeex bi. Deuxième degré xeex bi mooy Macky Sall nee na am na ñoo xam ne duñu doon candidat fii en 2024. Xam nga suñuy wax, xam ngeen man mi di wax ak yéen, ba fi ñu taxaw nii, on est à 11 mois d'élection présidentielle, ba fi ñu taxaw nii candidat la. Waaye sama mag jii toog di Khalifa Sall, Macky Sall jaayoon na ko doole 2019, nekkul candidat. May leen Khalifa Sall day doon candidat, parce que dootuñu nangul Macky Sall muy tànn kan mooy dem élection ak ku dul dem. Macky Sall nee na te yaakaaru lu dul justice. Magistrat yi, moo waxaat leen ko, magistrat yi moytu leen seen bopp, parce que réalité politique Yàlla def ko, ay millions de Sénégalais topp ci. Yow benn magistrat nga ne maay dem toog sama kër, moo xam Macky Sall dalaa jox xaalis wala dalaa jox promotion wala dalaa xoqatal, nga ne man maay tere kii nekk ma candidat. Bu kooku nekkul candidat it, yow sa nekk ci réew mi dina jafe. Bu newul candidat, sa nekk ci réew mi dina jafe. Magistrat yi moomu leen Sénégal.